Gaa ngi déglu bu baax a baax a baax, parce que istixfaar am na tey koo xam ni waaw, ñëwal, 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 ñëwal. Man kay waxtaan bi sax dama koo bëgg a dagg foofu.
Déedéet, déedéet, doo ko dagg de, ndax da ngaa dugg ak gaa yi fu neex ba pare.
Ah, ci istixfaar bi.
Waaw, da ngaa dugg ak gaa yi ci istixfaar ba pare.
Non, gaa yi bëgg nañ dara ci istixfaar bi.
Waaw, damaa bëgg nga continuer istixfaar bi, parce que istixfaar bi, galaa istixfaar bi dafa am solo. Dégg nga? Ndax li waral istixfaar dafa am solo mooy dañu wax ne fa qultu astaxfiru rabbakum, buñ ne innahu kaana xafaara, buñ ne yursilu sama aleykum, buñ ne midraara, buñ ne wa yumditkum bi amwaali wal baniina waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhaara. Léegi raison pour laquelle istixfaar ñëw doon loo xamante ne lu mën a defar la. Inna Allaha yaxfiru la wax zunuba jamian, point. Loolu ñëpp d'accord nañ ci. Léegi kaa ñu wàcc ci istixfaar. Est-ce que xam nga ne istixfaar dëgg dëgg istixfaar mooy Allah, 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 Allah. Booy wax Allah, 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 da ngay dem ba mujj gi Yàlla bu toogoon day jóg, day yëngatu, day baj-baj, du mën a toog benn place.
Ndax tur boobu nga déclenché.
Waaw, parce que mu daaf lañ ko def fële. Astaxfir, astaxfir xam nga mooy lan? Mooy xafara. Moo tax yaa Allahu yaa xafaaru moo fa ne. Wala du loolu? Ah, astaxfir du xafara. Ah, xafaral laahu. Dégg nga? Est-ce que dégg nga baat bi lu mu wax?
Maa ngi dégg.
Astaxfirullaaha. Nga di indi alif bi teg na le, siin bi teg nee, taa bi teg nee, lu ci topp ra ak fa ak raa du moo ci des. Xafara. Lu ci topp du allahu, mu ne xafarallaahu. Xam nga lu mu lay jural? As bële ngay gis ne asalamtu la. Boo joxee Yàlla sa bopp, nee na ma jéggal la. Nangul sa reconnaître rek nga tey moom dangaa tooñ, ma jéggal la.
Kon ma laajal sama bopp ak gaa yi.
Ay ca.
Dama cee gis aw yoon woo xam ne nit ñu bari di ci coow ak ñi mel ni man yëpp, mu yoonu 1947 bi. Te xëy na na ca xam-xam yi war a demee demewu ca noonu. Loolu daal laay laaj, lan mooy njariñam ci yoonu 1947?
1947 ci istixfaar moom laa la bëgg a junj sànq. Mu ngi génne ci allahu. Donte ne 1947 istixraajam wala misaanam wala adadu nafs mooy adadu nafs istixfaar, mais ndekete allahu bi ci Yàlla boppam la la Yàlla bëgg a jàngal. Allahu bi moo bëri sopp fu mu dugg. Allahu 66 la wala.
Waaw.
Pourtant génne nañ ko fukki tur de. Ay allahu, salaamu wala sariu, dégg nga, tawbatu wala tawaabu, dégg nga, xafaaru, dégg nga, fataahu, rahmaanu wala rahimu, ahad, dégg nga, latif, haadi, yooyu génne nañ ko ci. Yooyu am na ci. Am na beneen boo xamante ne yeneen ñeenti tur la yoo xamante ne ñoom ñoo jàpp istixfaar net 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 net. Waaye loolu dafay gudd, xëy na bu jëree ñu jël temps pour jàngale ci istixfaar dinañ ko jël, mais dama bëgg commencer ñoom ci commencement bi ñu xam lan mooy istixfaar. Boo bëggee am jëkkër, yow mi ci TikTok bi, demal nga ci sikkar yi istixfaar. Boo bëggee am jabar, yow mi ci YouTube bi, demal nga defi ji istixfaar. Boo bëggee sa liggéey dox, demal nga istixfaar. Boo bëggee, maanaam boo bëggee sa lépp dox, demal nga istixfaar yi. Waaye nag jogget bi nag dama tële ci lépp, mënumaa wax sa tudd ma ko. Istixfaar lu muy yaatu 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 yaatu, sallallahu ala Muhammad ko gën a gaaw. Man nag loolu mooy sama problème, lu ma bëgg a dem ba di ko tagg rek sallallahu taxaw sama nopp, xanaa xamoon li ngay wax yëpp Yàllaa ma ko defal. Lu ma ci mën? Waaye nag na ma dimbali rek ma wax ci istixfaar. Léegi astaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursulu sama aleykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wal banina waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhaara. Allahu 66, nga bind 66 teg na le, génnee ci alif lillaahi, nga jël 65 teg na le, génnee laam 30 mu def lëxoo, nga jël 35 teg na le, nga génnee beneen laam bi Mu des haa bi.